Fii bépp Sénégalais am nga droit à la parole, am nga le droit de dire ce que tu penses dans ce pays, parce que fi nga juddoo, yaroo fi, màggee fi, am la nationalité sénégalaise. Mais boo koy wax, indil ay argument nga teg, te nga ko waxee tamit ci xel mu sell, waxee ko ci politesse, bañ ko waxee ci réewande. Mais tey dama gis ne jeunesse bi gën wàll gi yëpp, mun naa wax l'indiscipline notoire dafa am dans ce pays. Te loolu man en tant que jeune, man loolu nekkul lu ma gënal. Ma sañoon dañuy defaraat xel yi, defaraat xalaat yi, jubantiwaat kàddu yi. Tey bu ñu nee la démocratie, xam nga, def ko ci yar quoi ak ci teggin, parce que tey même ñi fi nekk, buñ dee njiit, ñii ne liggéey nañ, ñii ne liggéeyuñu, même boo koy kaas, kaasee ko ci yarin, parce que lu ne da nga koy xoolee sa bopp. Tey sam papa bu doon président, ñu koy wax lu leen du ma neex. Papaay keneen bu doon président, ñu koy wax leneen du ko neex, donte mënu si dara tamit du ko neex. Comme nan kon ku ne bu xoolee foofu rek, président dañ koy jox cër, bu liggéeyee dañ koy jox cër, bu liggéeyee dañ ko war a jox cër. Loolu mooy respect en tant que un patriote laa la wax de. Patriote man bi gars yi di wax naan patriote, le mot patriote, patriote du taal dëkkam, patriote du sànni xeer. La signification de patriote laa wax de, man boog école bi ma jàngee. Non, patriote da ngay doon un républicain. Patriote da nga war a doon un républicain. Lépp loo koy kaase, koy kaase par un esprit sain, koo koy patriote, n'est-ce pas? Parce que fii chacun en son tour chez le coiffeur. Tey ñi fi taxawoon en 2012 ne góor gi dee na, suul nañ ko, tey ñoo ànd, ñoo àndoon, tey ñoo xaajale ko. Kon léegi yow koo ciy gëm? Dama lay laaj, koo ciy gëm? Góor gi dee na, suul nañ ko, ñoom ñoo ko àndoon. Tey mouvement Y'en a marre ànduñu, tey ñoom ñoo fi teg Macky Sall. Ah, nee naa la première réunion wu Y'en a marre bi ñu njëkk a def Sénégal laa la wax, ñetti mbaar lañ ko defee sama koñ. Base Y'en a marre bi gën a mag, ñetti mbaar la nekk sama koñ. Y'en a marre, nee naa la mën la njëkk a woo kóol pour mu wutal leen ay booy. Boobu je travaille à l'Office pour l'emploi des jeunes de la banlieue. Boubacar Ba nekk DG bi, may liggéey Office pour l'emploi des jeunes de la banlieue. Man leen, man damay liggéey ci gouvernement bi, du ma contre gouvernement. Même su may contre gouvernement, nekkul tamit nii laa leen di contrer comme yéen sens bi ngeen jël. Man ne yéen bokkuñu idée, mais loolu sama diggante ak yéen terul ne ay gain lañ. Ñoom si lañ organisé Y'en a marre, waa présidence génne Y'en a envie. Man ma ñëw indi Wade Forever. Bi ma indee Wade Forever, def publication yi, li ma naan man lu ma laal rek day dem. Du man, Yàlla la, yonent bi Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane bi ma gëm. Ñu recevoir ma au palais présidentiel, Serigne Mbacké Ndiaye, colonel Malick Cissé, ay Doudou Wade, ñoom ñëpp. Affaire bi def buzz, comprendre? Man nee naa damay indi argument, indi teg.
Waaw, loolu mooy lu dañuy daal dugg sa diggante ak Modou Lo, mooy point bi nga xam ne moom mujj émission bi léegi mu jeex. Du coup sa diggante ak Modou Lo par rapport ak làmb Modou Lo bi passé tey, ban analyse nga ci def?
Sama diggante ak Modou Lo moom, kooku moom pik ak pelle la. Waaw, tant que sambaluñ ma ici repose en paix levé pour El Hadj Diouf, du ma bàyyi xarañ loo dëgg ma de. Nee naa sama diggante ak Modou Lo, tant que sambaluñ ma ici repose en paix levé pour El Hadj Diouf, te Yàlla na yéex, du ma bàyyi Modou Lo. Li ma leen wax rek, Pikine laa juddoo, Modou Lo mooy sama mbër. Nit dina juddoo Sénégal bëgg Messi, kenn mënu si dara, Yàlla koy def ci xol. Kon dama bëgg gaay yi bàyyi xarañ loo te Pikine man ak ñoom demi final bi dama leen duma, des na final bi muy man ak Boy Niang wala man ak Malaw.
Le 25 la kii bi.
Le 26 dimanche, le 26 Le face à face bi dimanche. Nga ko gaa yëpp xaar. El Hadj Diouf a ngi ñëw de bu xarañ loo lu leer laa leen wax.
Nu analyser làmb ji passé.
Non, lamb ji passé, li ma leen ci waxoon lépp dafa ñëw. Parce que Ama waxoon naa leen ko, di ko nuyuwaale de passage. Mbër, sa combat bi di ñëw, Yàlla la Yàlla may ndam. Comprendre te nga jéem a xoolaat sa staff. Champion nga. Waaw. Usain Bolt loo ko bañ bañ nangul ko mën na daw. Ama champion la. Mais staffam na ko defaraat. Su bëggee li gars yi bëgg, il faut nga defaraat ko. Man loolu mooy sama conseil ci Ama. Lamb nag ni ma ko jàngee te Ama li ko daan ci lamb bi yëpp, ñàkk a respecté Modou Lo ci la. Beneen bu amatee adversaire na ko respecté.
Xalaat ngeen di ngeen génn ci kii mi ngeen am le 25, xalaat ngeen di ngeen ci génn Boy Niang?
Ba xam xalaat nañ ba xam dinañ génn ci Boy Niang.
Waaw, parce que Boy Niang instant bi gars yi moom lañ jox favori.
Non, dama la da ngay laajte wala ngay leerlu?
Damay laajte.
Da ngay laajte.
Waaw, bëgg confirmation.
Da nga bëgg confirmation. Laa ilaaha illallah. Yow xanaa xamoo ki ngay laaj wala xanaa xamoo kuy sama mbër yow. Siré Xojo Kumba Gende Xojo Kumba ale loo moom ma ca ndam moo mun, moo ëpp doole, moo ëpp niveau, moo dàq bëre, moo ci mën fuuf. Ku koy neex a faral dimanche, ku mu ko seqal ci géew da lay maas. Bu ñu tegee 4-4-2 bi rek nga xam ne lépp dëgg la. Te léegi Modou xamul uude de, Modou A0 lay ñëw. Modou xamatul uude, Modou A0.
Loolu mooy lan wolof boobu?
Modou xamatul uude. Xam nga mbëri dañoo xam uude, moom nee na léegi xamatul uude Modou.
Uude mooy lan?
Non, Modou A0, Modou A0. Déggoo ma de, noo calal noo takk ay affaire, xam nga noo sengoor te ñoo fi foor te fuñ ne cëpp xar ko ñetti boor tri boor ba boor. Boo ñaane ma ko ndànk rek, xamul li géej gi di riir, bu ko xamoon li ci bitig li ci biir na toog fii ak diir. Bilaay walaay, Pikine am ngeen problème.
Ay jooju bàyyi la nga tàggoo.
Pikine am ngeen problème. May tàggatoo nag, damay sant ki nga xam ne ah kooku mooy Yacine Boubou, Parcelles Assainies 1 ba 26, muy tuuti chic Ndiaye exilo costume, ki nga xam ne day def social biir Parcelles Assainies à tout temps et à tout un instant, te du politicien, de sa propre poche di def te Yàlla tax. Jeunesse bi dañoo soxla loolu, muy Parcelles ak feneen ak feneen lépp. Banlieue bi dañoo soxla loolu parce que banlieue bi dañoo sonn, banlieue Ndakaaru dañoo sonn. Di nuyu tamit Selebo, doomu nday Alioune Seck, doomu nday Wally Seck, doomu nday El Hadj Diouf. Kookoy chauffeur yi, kooku oto bu mu dawalul baaxul, te du dawal ñànkar de, xamu ko, te du dawalul cuune DG yi lay dawalal, parce que nee nañ montre yu baaxee boo ko heure te Selebo saa ko cliqué mu ne la il est l'heure. Di nuyuwaat nag sama waa koñ, muy waa koñ bi yëpp, sam booy ay ñoom Abdou Karim, comme ay ñoom xaa, ay ñoom Ado Sow, ay Ousmane Dramé, ay grand étudiant Fall Ñing, ay Kona vendeur Lonase bi, ñoom ñëpp samay gain lañ. Comprendre ni man El Hadj Diouf rek nitu nit ñi la, parce que sama maam daan na wax naan nit buy wuti 10 dërëm dama wuti 10 nit, parce que boo fi bëggee 10 dërëm dina la yomb. Man